Ngoox no sila sunda xoywa jarga kanda moron gaynaak we ndeta cawe.
Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko. Diène Kairé war a jàmmarloo ak Fils de Balla. Pokola Baldé di ci daje ak Talfa. Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur. Ibou Afia moo ci daje ak Armée. Mathieu Préra war ci bëre ak Joker. Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal. Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2.
Sun ngor ne e atagwaye e jange ñala mafrikele.
Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur, bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg a am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy.
Père Tafa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey yaakaar naa ne ñu fekk li fi nga xamante ne nii muy Pikine. Bu la fekkee Pikine, yaakaar naa ne xel dina dem ci lu baree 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 bare. Waaye bu la xel dem, bu la fekkee fii ci Pikine kër Falaye Balde, yaakaar naa ne tamit xel dem ci lu baree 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 bare. Tey fii tey Jacob Balde di tudd doomam, tey nga daal di ñëw.
Waaw, Jacob sama doom la, ndax papaam suma grand frère la woon bu boo xam ne maa ngi moom ñëpp xamoon nañ su ma digganteeg moom. Fu ñu mës a dajee da nga yaakaar ne ay morom lañu, te man Jules laa doon àndal, Jules moo doon suma morom. Mais mu nekk nit ku baax. Dama daan fëgg Jules, mu ne ma: "Booy naar, munoo bàyyi ba guddi ngay ñëw di fëgg gaale bi, di jéem a yóbbu Jules ci ay mbapat." Kon kër gi dama fee yàgg, du tey. Kon Jacob bu dee ngénte di sama doom, wëlbatiku tuddee papaam doom ji, kon kër gi dama cee am mbégte tey gu raw ga ma fi daan am. Ndax sama ñëw fi tey, du ma ñëw kër Falaye ku ne ne lu tax, mais loolu du mës a am, ndax fii sama kër la. Waaw, fii moom sama kër la quoi.
Xale yu bëri meññ fii si meññ fii, yaakaar naa nga waaj comme ni nga ay Jules Baldé ak ay keneen ak keneen yëpp, yaakaar naa ni seen début sa carrière fii la ba xale yi nga xamante ni ñoo si daal di toll. Mais nga gis ni làmb xale yi Pikine ni ñuy bëre ak bu njëkk, différence bi.
Waaw, différence bi mooy xale yi ñoo dàq bëre sax mag ñi. Xale yi ñoo dàq bëre sax mag ñu njëkk ñi, mais jom ji, jom yi mag yi amoon. Seetaan nga Bounama Rasta ak Souleymane Balde, bu doon heure bi la de, bu doon heure bi day ñàkk làmb ja, waaye jom la ko bëree ba fin ba daan. Loolu rek moo manqué ci xale, waaye xale yi ñoo dàq bëre sax mag ñi, mais mag ñee leen ëppoon jom nag de. Mag ñi finition lañ daan bëree. Tey bu ma daanoo damaa war a dee, tey bu ma daanoo lu may wax, ñoom loolu lañ daan bëree. Na xale yi def loolu seen bopp, waaw.
Mais tamit sérieux bi ak encadrement bi nga xamante ne nii ñu mbëri njëkk yi amoon nañ ko ak mbëri léegi yi, ñu bëri léegi, mbëri léegi yu bëri ñoo gis ni làmb dañ ko jàppe benn challenge, mais cër bi nga xam ne war na ko si, est-ce que ñu ngi ko si?
Waaye cër bi xaalis bi la rek, xaalis a doy waar rek. Xam nga ñii dañ daan bëri te xaalis bariwut woon. Léegi nag xaalis bi dafa bari, bokk yi bari, ku ne ñëw. Bu ku ne ñëwee nekk sa nopp def, bu yàggee rek changement am. Loolu rek mooy indi changement bi, xaalis la rek. Xaalis bee bari ci gone yi, loolu kese la.
Albourakh tëgg bis bu am solo, muy bisu le 12 janvier, diggante Zarko ak Gris Bordeaux. Combat boobu ban combat la lay fàttali si jamono yi si?
Non, Albourakh nag sama kër la. Da nga naan ma làmb ji nga tëgg. Waaw kay, ndax Albourakh Abdoul Aziz ma ma ca boole, Baye Ndiaye ñëw jox ma boppam, doon suma rakk joo xam ni témoignage bu rafet bu ne témoigné na ko ci man. Kon Albourakh su tëggee làmb, tëgguñu làmb, man maa tëgg làmb. Foofu suma kër la, ñooñu sumay rakk lañ. Ñu tëgg làmb joo xam ne nag genn làmb la ci làmb yi, diggante Gris Bordeaux Zarko. Zarko bukki lëndëm la de. Non, boo ko dàqee bu na nga sóor ni day dellusi de. Gaynde la. Gris nag day mag moo xam ne am na lu mu denc. Champion la, bañkat la, nit ku am jom la. Muy làmb joo xam ne ku ci wax rek da ngaa far, ku ci wax rek da ngaa, mais lu ne mën na am ci làmb jooju, lu ne mën na am. Maa la wax loolu.
Mais combat boobu ban combat lay fàttali seen jamono? Parce que combat bi déjà gis nga signature bi ni mu demee, commencé Zarko àll bi nga xam ne ñëw na ko Gris Bordeaux dañuy sotte mook Ama Baldé. Ñu bëri ne Gris Bordeaux mii nii lu mu dolliwaat tuuti rek dina am li nga delluwaat niveau bi mu xam ne moom la nekk.
Xam nga lu may fàttali? Balla Gaye Boy Niang.
Bu njëkk ba mu mag ba, xam nga gone yi tey de. Balla Gaye 1 ak Boy Niang bu Thiès bii Boy Niang tuddee boppam. Seetaanal leen combat boobu. Demal nga laajte ku yor cassette boobu, nga seetaanal cassette. Lamba jooju ji damay fàttali.
Lu tax, lan moo la koy jox moo?
Waaw, parce que li tax mu ma koy jox, waaw, parce que dañoo nekkoon ñaar ñu xiifante woon ba pare, ku ci ne am loo mane, ñuy ñaari xeexkat yu daje, ku ne am jom, kenn du arrière. Lamb jooju, lamb ji la may jox. Lamb ju doy waar a ngi nii, lamb ju nit ñi war a bàyyi xel nag. Lu leer laa lay wax nii. Combat Boy Niang Balla Gaye, kooku laaj ko ñu ko seetaan. Lamb jaa ngi nii, ku boobu rëcc xoolal bii. Waaw, maa la.
Gris Bordeaux nan la war a ñëwee ci kaw Zarko? Ndax dafa war a taxaw déglu Zarko mu ñëw, wala dafa war a fekk ataxate taxaw jàmmar ak jógee xam ne mooy Zarko?
5 minutes la. Kële mooy xale, mooy wut si dara. Moom na réservé boppam, may ko 5 minutes. Bu jéemul pexe moom mu force def ma ninam. Gris am na manin de, am na manin ah. Mais nag Zarko moo bëgg dugg cour de grand. Mi ngi ci cour de grand sax, mais daf bëgg a yokkaat jéego. Soo bëggee yokkaat jéego, yaay xam ni ngay def. Gris, combat boobu li ko ci war mooy déglu ko 5 minutes rek nag.
Mais dañoo gis ne Gris Bordeaux comme Ama Baldé dafa ñëw indi forme. Ñu bëri ne bu xeex bi arrangé wu ko, Ama waaxu ko ci xeex bi ba tuuse ko ci ko, mu am si blessure boo xam ne moo arrêté combat bi. Est-ce que tamit boo tax xaaree Zarko dirigé waat ko tamit si fekkaat ko ci mëninam, est-ce que tamit?
Non, Zarko ak Gris, Zarko xeexkat la, mais seen xeex méngoowul. Na ñëw bëre, na jàpp jéem a bëre, seen xeex méngoowul. Gris, bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg, mbër bu ko dàq xeex yeewul ci làmb ji. Bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg nag, te Yàlla rek tax, mbër mu ko dàq xeex yeewul ci làmb ji. Loolu kay man dafa naar maa la ko wax. Lu leer daal, Zarko na bëre si. Man bëre laa koy conseillé, loolu laa koy conseillé. Bu arbitre soufflé, na bëre si, mais bu du mu xeex. Man bëgguma xeex bi de, bëgguma xeex bi, non, non, bëgguma xeex bi.
Mais Fass, ñu gis ni Fass bu njëkk ga ak Fassu léegi, yaakaar am na différence. Léegi Fass war a ñëwaat place am ci làmb. Gris Bordeaux boobu ba léegi amagul déggagul li ko amagul lu ko neex ci li nga xamante ne nii mooy troisième tigre de Fass bi. Mu war a ñëwaat Fass, nan la ñu war a ñëwee?
Waaw, ni ñu war a ñëwee, ni ñu daan ñëwee rek, ëmb ko. Ñoom ñëpp manko na xam ni ñoom ñoo ko sampal seen bopp. Kon nañ ko taxaw, moom it na nangu ndigal. Xam nga coow lu yëpp mooy booy wóoluwuñ kenn. Ni ñuy gëm seeni entraîneur, gëm seen encadrement, ñu teg leen ci yoon. Mais nit ki boo joxee bopp ro ci làmmiñ, toujours sa ndam day jafe. Man loolu rek laay wax. Li may wax mooy Gris na dellu ci géttam. Fass ña fa newoon ba tey ñu ngi fi, même bu ñëwatul làmb, xam-xam baa nga fa. Déglul mag ñi te wóolu leen. Nit soo dee ànd ak moom, da nga koy wóolu. Boo ko wóolu, lu ne mën naa am. Waaye nit nag boo ko dee boo joxe bopp ro ci làmmiñ, ah, pakk pakk day daal di bari de. Waaye ña fa newoon ña nga fa. Waa Fass duñ supporter ko dul Fass. Noonu la Pikine mel. Pikine loo mën di mel, Pikine rek la ñuy faral. Fass it ñoom it duñu faral kenn ku dul waa Fass, te ña fa newoon ña nga fa. Na joxe boppam.
Mais est-ce que jot bi tamit?
Non, jot bi c'est-à-dire?
Maanaam jot ba am nga Fass, ñenn ñi sa Fass doon ëmbee mbëri Fass, jot boobu noonu ñu la am bis jaral leen, est-ce que léegi toll nañ ko?
Tey lañ ko gën a man, mais est-ce que booy joxe nañ seen bopp carrément? Léegi nijaay yi dafa bari de, ak mag yeeg doomu bàjjen yeeg doomu nijaay yi, loolu la rek de. Mais Fass ba tey lañ fañ ne woon, jóguñu fa de. Boo leen joxee seen bopp rek ñu ëmb la, ni ñu daan ëmbee, ni ñu daan ëmbee ñëpp. Ñi daan ëmb Moustapha Gueye ñi ngi fi de. Bu fi am ñu fi Yàlla jëlee ñu néew lañ, mais ñi fi des ba tey ñi ngi fi de. Xam-xam ba ma nga fa. Booy xam nga, boo bëggee dégg dëgg, nañuy wóolu ñi ñuy àndal, loolu rek la.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Waa di leen gërëm. Waa di ñaanal Jacob bisam bi, Yàlla na toog ba doomam di ko teral, ndax nag def na geste quoi. Waaw, def na lu rafet, tuddee na baayam bi génn àdduna doom. Bon, ñun ñëpp bëgg nañ ci, amul kenn kuy dégg tur bi ne accam. Loolu am na solo ci turandoo. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal nag, ah, mook Baye Ndiaye seen jàppante bi ñu ànd nii, ah, Yàlla na leen Yàlla boole suturaal, musal leen seytaane rek. Man loolu rek laa leen di ñaanal, parce que kii mag la, kii rakk la, kii day tëgg làmb, kii day bëre, war nañoo mën a ànd te kenn bañ a déglu, ndax ku ci déglu rek dégg, ku déglu da nga, waaw, da nga dégg. Ne buñ déglu kenn, man de ci sama wàll dénk naa ko Baye Ndiaye.
Ci wàllu Abdou Baaxum it dénk na ko Baye Ndiaye, wàllu Jules Balde mii di Baye mi dénk na ko Baye Ndiaye. Kon Baye, sas baa ngi noonu sa kaw, waaw.
Ngoox no sila sunda xoywa jarga kanda moron gaynaak we ndeta cawe.
Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko, Diène Kairé war a jàmmarloo ak Fils de Balla, Pokola Baldé di ci daje ak Talfa, Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tafa Mbeur, Ibou Afia moo ci daje ak Armée, Mathieu Préra war ci bëre ak Jokkel, Kirikou moo ci daje ak Baba Jaxal, Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2.
Sun ngor ne e atagwaye e jange ñalam Afrique le.
Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur bëgg a bokk événement.